Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Engagé, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax a baax.
Ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm. Maa ngi nuyu Sénégalais yi, di nuyu waa àddina, di ñaanal ñi nekk ci kaso Yàlla génne leen, di ñaanal malade yi nekk ci kër yi ak hôpital yi, Yàlla fajal leen boppam ba ñu delluwaat seen activité. Maa ngi nuyu Sénégalais.
Alors tey ñu fekk la fi nga xamante ni moom moo di fii ci Gueye Pro Business, muy inauguré boutique am. Yéen ñaar, lan mooy seen rapport? Lan ngay wax ci li mu def?
Waaw, Gueye Pro Business tey buy inauguré boutique am, defe naa ne bu ñu fi gisee Engagé duñ ne duñ jaaxle, parce que ku ne xam ne ni nit la koo xam ne dëgg la sax, tey dafa dadi bisam rek, mu nekk nit koo xam ne ñemewul écran. Mais tey bu taxawoon fii tamit ma wax muy dégg, muy que nit la koo xam ne li ma xam ci moom rek laay seede, muy baax, dal ak bëgg nit. Ba pare tey su ma ko xamee, Yàlla ak Diva wa tax, te bi ma koy xam dama ko xamee ak Diva. Ma ñëw fekk lu ñuy ànd ànd bu rafet, ma ñëw Yàlla boole ma ak Diva ñuy liggéey, ba pare mu yaatal ma ci sama diggante ak Diva. Tey su ma ñëwee ci Diva fekkuma ko fi, su ma ko fekkee day mel ni fekk naa fi Diva. Amul lu may waxtaane ak moom lu ma dul waxtaane ak Diva te du ma ko waxtaane ak moom. Donc nit ku baax la, nit ku dal la, nit ku bëgg li muy def la aussi. Te damay gis saa bu ñu toogee ci waxtaan ak lu mënti xew ci àddina, moom ki nga xam ne mooy borom problème bi, li mu koy seedal, li mu koy conseillé, danaan ko noppil. Maanaam dama gis mature ci moom, mature ak muñ, toog xaar Yàlla. Lépp luñ la mënti sosal, lépp luñ la mënti waxal ci àddina, Binta daa doon nit koo xam ne toujours day ànd ak dal, day demee ak conscience am. Bariwul fréquentation nag, parce que à part kër Diva bi ma koy gis, këram la ak beneen place am bi nekk Géejawaay. Tey mu doon nit ku baax. Tey buy inauguré place am damay ñëw ba pare, ñëw ba pare ñaanal ko ci jëmm ji nga xam ne ñoo dañ koo bokk, muy Serigne Babacar Sidi Fagé Démb mi ci jawaar. Ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram. Place bii mu am, Yàlla na ko fi Yàlla suturaal, mu am fi ay place yi place, incha Allah.
Alors li nga xamante ne moom moo di liggéey bi metti na te tamit saturé na, bëri na tamit ay tentatives lu nekk mi ngi ci. Boo ko doon conseil, lan nga koy wax?
Waaw, li ma koy conseil mooy que liggéey bi gisuma ni metti na, parce que ku ma metti sa côté rek, yow yaa ko mettil. Mais tey boo yemee ci sa place, yam ci wërsëg gi la Yàlla booleel, parce que yor sa place teewul nga ànd ak sa dignité, ànd ak sa personnalité, te xam ni Yàlla mooy jaay. Tey boo tijjee sa place, mën nga bañ a xuloo, bañ a xeex, mën nga bañ a wut concurrent, te teewul da ngay jaay. Nit ñi fépp foo mënti nekk dañ la fay fekk. Defe naa ne loolu li ma ko war a conseil moom xam na ko, parce que c'est pas la première fois tey muy inauguré place am. Am na place Guédiawaye, te tey bu fa góorgóorluwul woon tey du am, du amaat lii mu am nii. Donc li ma koy conseil rek en tant que sœur bi mu doon ci man, donc dama koy conseil na focus rek. Moom neex na conseil, parce que li ñu Yàlla na to sax ñun ñuy feeñ ci réseaux sociaux yi, moom fekk ko ci. Binta du feeñ, waaw, du feeñ ci réseaux sociaux yi, dafa focus ci liggéeyam. Kon xëy na noonu la ko Yàlla bindee. Donc nag li ma koy ñaanal rek mooy jàmm.
Est-ce que jàpp nga ne ñàkk feeñ bi dina ko arranger? Parce que fii ku ne xam na ne si ñi fiy jaay ñëpp dañuy wax ñi ngi ci réseau yi, TikTok beeg yu mel noonu. En tant que jigéen moom nga def tamit du jël sommet boobu.
Non, fa parce que suba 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 am na borom place bu ma war a dem defali ji publicité, te moom du feeñ ci réseaux sociaux yi. Donc du feeñ ci réseaux sociaux yi, mais Yàlla boole na ko ay nit yoo xam ne ay nitu réseaux sociaux lañ. Defe naa ne du metti ci moom. Tey bu fi Diva jaaree lundi ak mardi defal ko benn live, ginnaaw suba Engagé jaar fi mardi, mercredi defal ko live, ginnaawaat suba keneen jaar, parce que même moom bu dul feeñ ci réseaux sociaux, Yàlla boole na ko ay nit yoo xam ne nitu réseaux sociaux la. Donc góoma ni dina sonn bu soobee Yàlla.
Alors Engagé, ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers 2, ginnaaw bi nga xam ne tolof tolof bi dal na ko démb, may nañ ko liberté provisoire. Bi nga ko déggee, lan la la def?
Waaw, dama sant Yàlla rek, parce que kaso kenn du ko yéene doomu aadama, malgré quelques situations boo xam ne moo ko fa dugal. Kaso kenn du ko yéene doomu aadama. Donc comme génn na, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxawu te Yàlla bu mu fa delluwaat. Di ñaanal ñi fa nekk aussi, Yàlla génne leen te Yàlla bu ñu fa delluwaat.
Alors tolof tolof metti, mais parfois da ngay dégg ay mots yoo xamante ni si c'est un peu déplacé, comme quoi que li nga xamante ni moom moo di ci la nekkoon, ñu ni que moom dafa nekk koo xamante ni si waruñu ko dégg si bassesse yooyu, ay conneries la. Nga nekk ci tolof tolof, ñu lay wax wax yu mel noonu tamit, naka nga ko jàng?
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy que gis nga bu nit ki defee erreur, ndogal fekk ko ci, ndogal xës na ba ñëw. Donc yedd yërëma ko gën. C'est-à-dire nit dina jóge ci ay conséquences yoo xam ne li nga ko war a wax moom xam na ko bu yàgg. Donc Lac de Guiers xam na bu baax a baax ni muy toogaatee, xam na bu baax a baax ni mu war a defee. Donc man comme cas bi maîtriser wu ma ko à 100 %, du ma ci mën a sori.
Selon yow, lii lan la ko mën a jàngal? Parce que tolof tolof tamit nag, boo ci jógee war nga ci mën a jàngat en tant que bu dee nit nga.
Waaw, lim ci mën a jàngat, exemple yow tey jii nii boo doon jàll fii, am benn weñ bu fi taxawoon, gisoo weñ ba, nga faqastalu daanu. Bis boo fi duggaatee, boo génnaat doo bàyyi xel ci weñ bi. Foofu la rek, c'est-à-dire erreur bi mu defoon ba tax mu dugg ci lii tey ci ka man jàpp naa ni dina ko moytuwaat ba ëllëg lii du ko dalaat bu soobee Yàlla.
Alors ñu gis mu génn def li nga xamante ni moom moo di déclaration, mun nañ ko wax, mais remercier na, remercier mbër yëpp, remercier ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo. Focus ci Modou Lo ni sama Modou Lo sama xarit, sama doomu doy, maa ngi koy gërëm. Nan nga gisee loolu?
Waa, gisee ma ko lenn lu dul nit ku ci nekk ak ki la Yàlla booleel. Xam nga tey du ma toog fii nii di gërëm Diva ñu may mere, parce que xam nañ fi ma jaar ak Diva. Donc Lac de Guiers bu gërëmee Modou Lo, peut-être fi ñu jaar la moo tax. Man du ma ko ci balaame de. Même su ma nekkoon fan sa keneen ci mbër yi aussi te tudd ko, du ma ko ci balaame, parce que tamit nit boo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Nit dina jaar ak yow, di nga des fois di nga tollu gudd yoo xam ne ki la fa fekk doo ko yemale kenn. Donc am na droit tey mu taxaw remercier Modou Lo.
Par contre ñu bëri gis nañu ni que remercier wut Balla Gaye mu jur polémique, ndaxte dañu jàpp ni que ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye doomu ndeyam la depuis bu yàgg ba tey. Ñu gis nañ ko ci image yi, gis nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di seen ay relation. Naka nga gisee lu mel noonu?
Ah, man gis xam nga doomu aadama yi li ñu bëgg a gis kenn mënu ci dara. Man tey li ma la wax sànq rek, su ma toogee fii waxtu gërëm jot ma gërëm Diva yam ci, kenn du ma mere, parce que xam nañ fi ma jaar Diva. Te pourtant Diva am na ay génération bu mbokkal métier bi, ñooñu duñu ma mere parce que xam nañ fi ma ni ma mel ak Diva. Loolu la rek.
Mais jàpp nga ne ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye xaritam la woon, jàpp woon loolu yow?
Ah kay, xaritam la woon, jàpp naa loolu kay, xam naa ne xaritam la woon.
Le fait que mu nekkoon xaritam, tey mu ñëw gërëm Modou Lo ba insisté ci sama doomu ndey, sama xarit, te gërëm ko, loolu rek la ñuy wax.
Waaw, peut-être ba mu nekkee ci situation Modou Lo moo ko ci teg loxo, looloo tax mu taxaw tey gërëm ko. Xëy na peut-être loolu la, donc duñ ko ci blâmer.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ses yooyu ay conneries la, nga nekk ci tolof tolof ñu lay wax wax yu mel noonu tamit, naka nga ko jàng?
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy que gis nga bu nit ki defee erreur, ndogal fekk ko ci, ndogal xës na ba ñëw, donc yedd yërëm a ko gën. C'est-à-dire nit dina jóge ci ay conséquences yoo xam ne li nga ko war a wax moom xam na ko bu yàgg. Donc Lac de Guiers xam na bu baax a baax ni muy toogaatee, xam na bu baax a baax ni mu war a defee. Donc man comme cas bi maîtriser wu ma ko à 100 %, du ma ci mën a sori.
Selon yow, lii lan la ko mën a jàngal? Parce que tolof tolof tamit nag boo ci jógee war nga ci mën a jàngat en tant que bu dee nit nga.
Waaw, lim ci mën a jàngat, exemple yow tey jii nii boo doon jàll fii am benn weñ bu fi taxawoon, gisoo weñ ba, nga faqastalu daanu, bis boo fi duggaatee boo génnaat doo bàyyi xel ci weñ bi. Foofu la rek, c'est-à-dire erreur bi mu defoon ba tax mu dugg ci lii tey ci ka man jàpp naa ni dina ko moytuwaat ba ëllëg lii du ko dalaat bu soobee Yàlla.
Alors ñu gis mu génn def li nga xamante ni moom moo di déclaration, mun nañ ko wax, mais remercier na, remercier mbër yëpp, remercier ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo. Focus ci Modou Lo ni sama Modou Lo sama xarit, sama doomu doy, maa ngi koy gërëm. Nan nga gisee loolu?
Waa, gisee ma ko lenn lu dul nit ku ci nekk ak ki la Yàlla booleel. Xam nga tey du ma toog fii nii di gërëm Diva ñu may mere, parce que xam nañ fi ma jaar ak Diva. Donc Lac de Guiers bu gërëmee Modou Lo, peut-être fi ñu jaar la moo tax. Man du ma ko ci blâmer de. Même su ma nekkoon fan sa keneen ci mbër yi aussi te tudd ko, du ma ko ci blâmer, parce que tamit nit boo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Nit dina jaar ak yow, di nga des fois di nga tollu gudd yoo xam ne ki la fa fekk doo ko yemale kenn. Donc am na droit tey mu taxaw remercier Modou Lo.
Par contre ñu bëri gis nañu ni que remercier wut Balla Gaye mu jur polémique, ndaxte dañu jàpp ni que ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye doomu ndeyam la depuis bu yàgg ba tey. Ñu gis nañ ko ci image yi, gis nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di seen ay relation. Naka nga gisee lu mel noonu?
Ah, man gis xam nga doomu aadama yi li ñu bëgg a gis kenn mënu ci dara. Man tey li ma la wax sànq rek, su ma toogee fii waxtu gërëm jot ma gërëm Diva yam ci, kenn du ma mere, parce que xam nañ fi ma jaar Diva. Te pourtant Diva am na ay génération bu mbokkal métier bi, ñooñu duñu ma mere parce que xam nañ fi ma ni ma mel ak Diva. Loolu la rek.
Mais jàpp nga ne ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye xaritam la woon, jàpp woon loolu yow?
Ah kay, xaritam la woon, jàpp naa loolu kay, xam naa ne xaritam la woon.
Le fait que mu nekkoon xaritam, tey mu ñëw gërëm Modou Lo ba insisté ci sama doomu ndey, sama xarit, te gërëm ko, loolu rek la ñuy wax.
Waaw, peut-être ba mu nekkee ci situation Modou Lo moo ko ci teg loxo, looloo tax mu taxaw tey gërëm ko. Xëy na peut-être loolu la, donc duñ ko ci blâmer.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.